Loolu ma ne loolu dëppawut ak li nekk, parce que assemblée yii ma la wax, yoonam da cee newut, munu ko, yoonam newu ci sax. Li urgence di taxaw tax ñu fal ko moo nekkoon dund bu seer bi, courant bu seer bi, ndox bu seer bi, ñàkk xëy mi, réglé wu ci dara. Xam nga boo gisee ma naan les moutons de la République, xam nga boo gisee ma koy wax, c'est-à-dire que man da ngaa ñëw tegal ma dara ne ma fal ma 2 mois ma réglé lii. Ma fal la, nga ne ma non, faaw nga dolli ma assemblée bi ndax dama fee fekk situation bu catastrophe, assemblée laa koy réglé. Mais man mi xalaat, xam naa loolu munta ne, xam naa loolu du dëgg.
Mais terewul ci loolu.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Nañ ko ci quand même.
Xaaral, d'accord. Léegi ki ko wóolu ba joxaat ko, kooku léegi fan nga mën a dugal xelam? C'est-à-dire wóolu na nit ki ci loo xam ne mais amul.
Waaw.
C'est-à-dire que am na loo xaaral.
Mais yaakaar.
Waaw, xaaral wax, am na loo xam ne déggu man la, ki la yaakaar, yow mi ko nax, yaa ci ëpp responsabilité. Moom mi la yaakaar, moom yaakaaram la am, mais yow yaa ñëw di ko nax. Loolu moo tax chaque jour ma naan c'est di escroquerie politique. Mooy nga ñëw nit wax nit ki loo xam ne leer na la yow lii nga ko wax vraiment li teewu laa liggéey, leer na la urgence yi, dund bi ni mu yokkoo, économie bi ni mu daanoo, assemblée mënu ci dara. Lu leer laa lay wax nii. Lan moo daaneel économie bi? Lan moo tax réew mi taxaw ni ne kekk? Parce que
Mais sur ce point, avec cette nouvelle dynamique bi ñu nemmeeku, mais également li jukkee ci vote bi ñu gis ëllëg si, yaa ngi koy wax tout à l'heure, nit ñëpp xëy dem ndax démocratie bu dëggal. Est-ce que loolu également du jouer ci muy stabilité boobu nga xamante ne nemmeeku nañ ko, du jouer peut-être les bailleurs ak ñeneen ñi mën a gestuwaat bu baax a baax Sénégal ngir mën leen jàppale comme nañu koy defee?
Non, man gisuma loolu. Bailleurs yi, xam nga lan mooy tax ñu gestu, mën a gestu Sénégal? C'est-à-dire ñu desserrer étau bi. Ñaata entreprise ñoo nar a ñooy dem à terre nii? Am na ñoo xam ne ñi ngi yooru, dañuy àggagul suuf de, mais ñi ngi jengalu di dem. Léegi loolu bailleur bu ko gis nooy ñëwee? Yow entreprise yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, nga fekk leen ca réew ma, ñoom ña ngay dëngalu di daanu. Tant que jubbantiku wuñ, yow da nga jël risque jël sa alal di ko fa dugal, mais tant que jubbantiku wuñ, doo fa dugal sa alal. Da maanaam dañuy fexe ba entreprise su réew mii ñu xoj, réew mi nga xam ne mi ngi perte koom-koom, ñu fexe koo jubbante mu taxaw, keneen ñemee ñëw dugg ci réew mi. Te loolu yoonu assemblée newu ci, Fatima. Assemblée loolu yoonam da cee newul. Assemblée maanaam xaalis bi ñu fay dugal pour fay leen sax, fan lay jóge? Ci recette yi nekk ci dëkk bi ak koom-koom boobu ngay tibb ci dëkk bi mooy fay député yi salaire. Député yi, àdduna du neex, xoolal ba réew mi am problème mu xaalis, ñu tibb ci keesu assemblée gi di la ko jox, duñ ko def. Moo tax ma ne la urgence yi taxoon ñu fal leen, c'est-à-dire que assemblée bi ñu laajaat du ci dara. C'est-à-dire que assemblée bi ñoom lañ koy doyee, kii wax na ko léegi, jox leen ma ko ma àtte ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Xam loolu lañ wax nit ñi. Léegi moo tax man tamit loolu lu ma leen ci yokkal mooy passif sàcc yi démb yeeg sàcc yi tey yi yépp sàcc sàcc la. Mbir mi maanaam bu kumba am ndey kumba amul ndey munu fee am. Waaye nag Sénégal dafa am beneen problème bu mu dënmal. Mais rapport Cour des comptes yi bu génnee dëppoo wut ak li Ousmane Sonko waxoon. Après léegi moom luy xew?
Il y a deux possibilités aussi, ah, mën na dëppoo également ak li mu wax.
Mais bu dëppoo li Ousmane wax, muy catastrophe ci ñun. Kenn kan mooy dugalati alalam ci réew mi ñu koy.
Ñaar yëpp, bu dëppoo ak li mu wax itam day doon.
Mais mu ñàkk dëppoo moo ëpp jàmm sax ci ñun. Ousmane la mu wax dañ moo ëpp jàmm ci ñun ak ñi war a indi seen alal ci réew mi, ndax réew mu ñuy njuuj njaaje ay chiffres nag, sa waay dugalaat fa sa xaalis du wóor.
Léegi ñooñu lan la ñuy mën a liggéey ak le chef du gouvernement?
Waaw, xaaral, dama ne réew mu ñuy njuuj njaaje ay chiffres, nit jël fa alalam, réew moo xam ne am na possibilité njuuj njaaj ay chiffres ba nga xam ne bailleurs yi duñ ko xam, banques yi duñ ko xam, amul kenn ku ko mën a xam. Kooku dugal fa sa alal man.
Dëgg la, loolu li nga wax dëgg la, mais dama ne Dama ne le contraire aussi, réew boo xamante aussi chef du gouvernement aussi la mu wax dafa dañ wala li muy wax.
Loolu dama ko def. Mais yooyu garaawul.
Très bien.
Yooyu garaawul ak ñiy investir, parce que en tant que chef de l'État mën na nekk comme protection wu loolu. Xam nga Ousmane mën na dem ba comprendre ne rapport bi bu génnee sax ne mën na nekk defet ci man, mu dem assemblée toog jiite assemblée jàpp njàmbaram. Parce que Ousmane nag maanaam mu wax la dara mu deñ mu def ko problème, loolu defu ko problème de. Mën na laa wax léegi nga xëy la mu wax deñ, mais moom yëgalu ko sax yaramam kam. Ñun xam nañ Ousmane, yàgg nañu ak moom. Mu wax la léegi nga dem ba xam ne lii mu la wax amul, gêné wu ko. Loolu ku ko xamul rek moo koy def kaa. Moom na fexe ba jot ci li muy wër rek. Tey du 1000 milliards la ñu wax ne am na yu luubal. Nañ dem ba fii ba déwén, ndax di nga fi gis ñu ne la compte bii la wala diw mii la, doo ko gis. Mais loolu defu ko kaa de. Li mu bëgg moom Ousmane, li mu bëgg, heure bi mu ko bëgg, nu mu ko amee baax na. Te politiciens yi ànd ak moom, yi koy joŋanteeg moom, xamuñu loolu.
Ñoom jàpp nañ ne Ousmane boo waxee mu dañ, après da koy naqari, après da koy def kaa, defu ko kaa, ferejiwu ko sax. Mais moom na objectif am na ko atteindre rek.
Très bien.
Leneen xoolal yow noo ko xalaatee, moom pare na ca la mu waxoon ne ëff na ko mu romb, parce que moom naa jot li mu bëgg a jot, réglé ko. Li ci des am na ñu ko layal. Am na benn kii topp ci kawam mi ñi ngi la war a gëm lu am na compte bi def 1000 milliards fi ne nii léegi ñu génnaat ca. Day dem ci kanam sax, boo leen ko fàttalee ngeen xuloo, jaral na leen sax xeex ci ak yow. Te pourtant sa waaye ko waxoon nañ dem ci kanam tuuti, di nga ci toog ak nit ne ko ana 1000 milliards yi bëgg a rayanteeg yow. Comme 94 milliards yi dem na ba boo ko laajee nit muy bëgg a say sa kaw. En fait moom noonu lay politique. Opposition bi nag ma ne ñoo tiire bal seen bopp. Ba Ousmane amee problème ñu dimbali ko daal, conséquences yi, symptômes yi moo leen topp ba léegi. Covid 19 ni mu la doon jàppee bàyyi lay symptômes moo leen topp ba tey. Parce que nag boo àndee ak nit mu dugg ci tooxi doona nga koy jàppale, mais boo jékki-jékkee génn ne non xaw ma woon nii la, dañ naan la mais sa waay nag yow war ngaa xoolaat sa bopp de. Yow kii moo dugg, yow yaa dem àndoon ak moom, ah kon yéex ngaa xam ne wul ci dëgg. Nit ki sax du la topp, day dafay des. Ñoom ñëpp dañoo dem bàyyi fa seen mbooloo, génn bàyyi fa mbooloo moom la Ousmane téye ba tey. Mais bu doon ba mu amee tooxi doona bi ku ne da ne ko ah sa waay justice nga demal ñu régler la sa problème, ku ne jàpp njàmburam, boobaa kon réglé nañ problème bi te ñoom.